Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, leen fàttali yéen a ngi seen programme Fagaru. Fagaru nag, comme ni ngeen ko xamee, moo gën faju. Tey nag ñuy ñëw ci li nga xam mooy solution salmonellose. Professeur, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu ñi ñuy suivre bu baax a baax. Di fàttali tamit, comme ba léegi rek, chaque vidéo ñu koy def, ñi nga xam dañ la soxla personnellement, sa numéro mi ngi ci écran bi ci suuf. Mën nañ la envoyer message WhatsApp pour mën a jël rendez-vous wala yu demee noonu, wala bu ñu amee lu ñu la bëgg a laaj wala yu demee noonu. Voilà, professeur, salmonellose maanaam lan nga ciy indil ci côté solution?
Waaw, salmonellose, Pape, ñu définir ko tuuti rek, nit ñi xaw koo xam. Parce que moom it genre infection la. Infection bactérienne, mooy bactérie moo koy joxe. Benn bactérie bu ñuy wax salmonella.
Salmonella.
Waaw, moo tudd, mooy feebar bi, mooy bactérie bi. Léegi nag moom moo ko joxe. Mais nag moom bokkut ak bi ñu doon waxtaanee sànq. Bi ñu doon waxtaanee sànq, bactérie la boo xam ne dañ ne la ci wàllu sëy dañ ko nit ki di amee. Mais bii nag ci wàllu lekk, alimentation la ko nit ki di mën a dalee. Parce que bactéries yooyu dafa am ci yenn lekk yoo xam ne dañ fay faral di nëbb. Dañ fa faral di nekk. Suñ fa nekkee nag, loolu bu ko nit ki lekkee nag, mën na am infection yooyu. Donc foofu la transmission bi di jóge, maanaam foofu lay wàllee. Exemple, léegi nag ci bactéries yooyu. Bactéries yooyu dafay nekk ci yi nga xamante ni dañ koy lekk. Muy lu mel ni yàpp. Daf fay faral di nekk. Moo xam yàpp nag la wala yàpp xar wala yàpp, dafa bëgg yàpp. Mën na fay nekk. Wala lu mel ni meew. Mën na fay nekk aussi. Surtout meew yoo xam dañoo périmé wala yu demee noonu. Lu mel ni nen. Aussi bactérie bi daf fay làqatu.
Nen.
Nen. Waaw, bu fekkee nen bu ñor wala yu demee noonu, wala nen bu ñorul, nen genre nen daal daf fay nekk parfois. Moo tax boo gisee parfois ñu naan la booy togg na ñor. Parce que boo toggee yenn degré yi, bu bactérie yu fa nekk, température bi mën na ko rey. Bu passé 100 degré rek, mën am na yoo xam ne mën na leen a rey. Donc bu ko defee loolu la. Même boo leen dugalee ci frigo sax, am na yoo xam tamit seddaay bu ëpp bi bu congelé mën na ko rey. Donc yooyu tamit da ciy wax, moo tax yu bëri ñu ko dugal ci ay frigo wala ñu koy tàngal. Mais booy togg daal, togg ko ba nga xamante ni lu bactérie bu ci nekkoon day dee. Moo tax ñu naan la yàpp boo koy togg dafa war a ñor. Mais aussi mën na nekk sax ci ndox bi ngay naan. Moo tax ñuy wax ni de l'eau potable. Booy naan na nga naan ndox mu sell. Donc yooyu ci la bactérie bi di laxasu, doomu jàngoro bi. Ci yooyu lay laxasu ba mën a wàll doomu aadama bi.
D'accord, kon loolu yaakaar naa am na solo trop. Léegi nag maanaam ni nga xamante ne noonu la ñu war a def kon loolu, ba mën ci mucc. Léegi loolu lan nga ci conseiller ñi nga xam ne ñoo ñuy suivre? Ak Sénégal yëpp rek.
Boobu conseil bi ci njëkk mooy hygiéniquement rek. C'est-à-dire que set. Set toujours moo ci jiitu. Surtout ci wàllu lekk gi. Mooy lekk lu set.
Lekk lu set.
Lekk lu set. Donc lu sell. Donc lekk googu nag, kon aliment yii ñu la wax ni la mën na ko joxe. Donc boo koy togg, premièrement bi ci jiitu mooy raxas bi. Raxas bi nar nekk raxas bu set, nekk bañ a raxasu tayel. Donc raxas ko ba mu set.
Bañ ko xoj xojal.
Xoj xojal. Donc c'est vrai, ay détails la yoo xamante ni mën a indi problème. Donc raxas bi bu setee di nga wàññi lu bari. Nga jëlaat defaat tuuti, laal ci sa eau de javel, bàyyi ko mu trempe quelques minutes. Waxuñu ne eau de javel bu saf nag.
Loolu dama la ko doon bëgg laaj dafa heureusement sax moo tax ma gën a kii frère pour ñu def taxaw seetlu. Ñu bëri dañu naan booy nettoyer ay légumes, da nga ciy def eau de javel. Man loolu doon bëgg wax ndax wóor na, far nga wax ko. Waaw, ndax wóor na mooy nekk première question bi. Ak bu fekkee wóor na, léegi nan lañ koy defee?
Ok.
Ok.
Waaw, wóor na, mais parce que eau de javel bi day rey microbe yi. Mais da nga ci toqal tuuti rek, nga xamante ni da ci saf, nga xamante ni microbe bi day kii. Mais waxuñu nag nekk ab njóobeen rek ñëw rek sotti ci kaas wala butéelu eau de javel, soo moytu boobu lekk nga dina am problème. Donc noonu lay demee. Li ñuy wax tout excès est nuisible. Donc bu ko defee foofu fa ngay commencé ci cet gi, muy raxas beeg yu demee noonu. Après nag nga ñëw ci togg bi, mooy li ñu wax sànq. Togg bi aussi na ñor, nga xamante ne bu fekkoon doomu microbe bi mi ngi ci, mën na dee. Donc loolu aussi mooy prévention yi nga xamante ni nit ki war na ko def.
Loolu am na solo, xam ne li microbe bi mun ta rey, tàngaay bi rey ko.
Tàngaay bi rek, waa kay, waaw.
Donc c'est très important, professeur. Yaakaar naa kon loolu am na solo, ñu moytu ko, parce que doomu jàngoro yi tamit ñooy indi jàngoro yi. Parce que bañ ne ba tur bi doomu jàngoro.
Jàngoro.
Kon bu màggee mooy nekk jàngoro.
Mooy na ko jàngoro.
Voilà, kon loolu ñu bàyyi ko xel. Kon professeur, ñu lay remercier bu baax a baax. Vidéo bii di ñëw nag dinañ ñëw ci li nga xamante ni moom mooy résistance antibiotique. Parce que dañ koy dégg lu bëri. Bëgg nañ nga leeral ñu ko ci vidéo bi ñëw ba mu leen nañ lan mooy résistance antibiotique ak lan moo koy waral ak yan jeexital la mën a indi ci yaramu doomu aadama. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Pape, merci.